Lam yakuni nekkut allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ min ahli kitaab ci ahlu kitaab mu yahut ak nasaraan wal musrikiina ak way bu ay bokkaale ña musrikiina di way teqalikoog lañ ne hatta taatiyahum ba ta dikkal leen albaynatu layu leer naññi. Dikkal na leen sax di layu leer naññi mooy lan? Mooy rasulun yonantu laa wax mi ne laay gu bàyyi koo ca Yàlla yat loo ko dana jàngatal suufan ay téere mutahharate luñ laabal fiiha aji nekk la ca téere ya maanaam kutubun ay xatte xayimatun yu jub kocc. Waaye wa ma tafaraqa teqalu ko la si nga xam ne uutoo jox na kitaaba téere ba ila min baadi ma jaat humul gannaaw ba nga xam ne dikkal ne leen bayyinatu layu leer naññi. Wa ma umiru te digalee ful leen illa li ya'budu danañ jaamu laaha Yàlla muxlisina mbir muñ koy way sellal lahu aji nekk la ñeel Yàlla. Hunafa mbir mu ñuy jeng diine neen jëm ci diine dëgg, hunafa mbir mu ñuy sax ci diine yonent Yàlla Ibrahima, wa yuqiimu ngi taxawal salaata julli, wa yuutu ñu joxe sakaata asaka. Wa zalika loolu diinul qayima mooy diine ju jub ji. Ne lis naa ñi nga xam ne kafaroo wét nañ ahli kitaab ci ahlu kitaab mooy yahut nasaraan wal musrikiina ak way bokkaale ña, ñoom de fii naari jahannama aji nekk lañ ca safara jahannama xaalidina mi matal seen ak beel fiyaa ca safara. Ulaayka yooye gaay hum ñoom sarul bari ati ñoo gën a xées ci mbindee fi Yàlla yi. Inna lis naa ñi xam amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihati farataakay naafila yi, ulaayka yooye gaay hum ñoom xayrul bari ati ñoo gën ci mbindeefu Yàlla yi. Jasaawum seen fa seen borom jannaatun mooy ay tool aj wala jannaatu xadni mooy aljanaay sax tajri yooyu dana daw min taxtihaa ci ronam al anhaaru seen yay ñeent xaalidina ñett seen ak beel fiyaa ci aljana abadan faw. Radiya gërëm na laaw Yàlla xanu ci ñoom war a doo gërëm nañ xanu ci Yàlla. Zalika loola mooy ngërmande Yàlla googa ki koy xam li man xasee ñal ne ki ragal rabbuhu boromam moom rek moo mën a xam loolu. Kon gis nga ko ahlu kitaab lañ leen digal lañ defut, yonentoo waroon a ñëw, ñëw na tamit war leen a benn la ñu topp seen ak sang bam bennale leen. Su ko defee tamit ñoom ci seen bopp lañ waroon a bennoo ñi far bennoo ca, lañ waroon a bennale ñi far maanaam bennale ca.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsirul Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.